Lu la gën a marqué ci maam Cheikh Anta?
Yi ma gën a marqué mooy yoon wi magu ci. Yoon wi borom Gaawaan magu ci.
Waaw.
Waaye yu rëy yépp sëriñ bi jagleel ko ko te magu ci. Yu rëy la ko jagleel te magul ci yoon wi. Kon day wane pasteefu borom Gaawaan. Ba ca njëkk mooy moo njëkk a jébbalu ci Mbàkke. Na ko sëñ Moussa Ka waxe, yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Touba nuróo la kenn. Loolu lu doy waar la. Beneen ba ca topp mooy sëriñ bi dëkk bi mu njëkk a am ci àdduna, ñu koy firi ci lu mu moom muy moomeelam di Daaru Salaam, moom la ko may. Waaw, loolu sëñ Touba dëkk bi mu njëkk a am muy Daaru Salaam, mu sos ko 1886 ci ndigalu boromam. 2 at la fa sëñ bi sax dem ca Touba rafaatale maam Cheikh Anta dëkk ba ak 90 taalibe ak juróom-ñeent. Loolu lu ma yéem la sëñ Hamidou. Bi sëriñ bi newee ci tukki bi, ndaw fekk ko fa di sëñ Móotloo Dagana, lam ko wax boo demee neel maam Cheikh Anta na waaj fekk si ma. Loolu tam lu yéeme la. Bi sëriñ bi jógee ci tukki bi, bi mu ñëwee ba bato bi costé 10 heures ci suba ba 16 heures, mag ñëpp a ngi fi. Waaye maam Cheikh Anta la njëkk a woolu, moo ko wuyu.
Dëgg la.
Bi mu duggee moo ko yennil kawaram, moo ko wat. Sëñ bee ko jox saatu mu wat sëñ Tuubaa ci biir gaal gi. Moom la waxal door a génn dajeeg jaam ñëpp wax ak ñoom. Bi sëriñ bi ñëwee ba wër fi mu wër yëpp, Yàlla dogal mu dem 15 fan ca Ndar, daje ca ak rakkam ju tedd ja nga xam ni gërëm na ko biir ak biti, borom Daaru Muxti, yónni maam Cheikh Issa Jenn mu wool ko ko. Ba mu fa jógee ume ji koor Louga kër sëñ Cheikh Coro, ba mu fa jógee Ciise 4 fan bari jàmm Siise, 5 fan mu dem Sànnoosi, toog fa ba Korite. Bërëb yi mu fi demaat Màkka Baabu la, Kër Ndumbe Xari la, Ñaxal la, Mbàkke Kajoor la, Daaru Salaam la dem 21 janvier 1903, fa lañ ko ganalee. Ngan goo xam ni 8 fan yoo xam bis bu jot 10 gëléem ak juróom, 10 nag ak juróom, 10 xar ak juróom, 10 bëy ak juróom, ba mu ni day tër nit terale ko tan yi ngir màggal ñëw sëñ Tuubaa. Loolu maam Cheikh Anta. Xasaayid yi sëñ Tuubaa njëkkoon a taalife foofa, ba mu ñëwee moom la ko joxit, moo nu ko móolal ci wërsëgam, moo ko móol. Moo aji màkkatam ànd ak mbokkam ya, waaye moo fay billet yëpp. Borom Daaru Salaam moo fay billet yëpp. Première classe la leen fayal, moo ko def. 40 première billet yoo xam première classe la leen fayal, bokk te ñi leen topp lépp mu financé ko. Diir bi ñuy dem bay delsi, lu fi waay soxla na jël, maay fay. Di ko sant Serigne Touba. Waaye itam màggal gii ñuy waajal di le 30, moom ndigalu sëñ Touba la, sëñ bee ko fi fekke muy ndigalam. Te it màggal gii murit yépp ko war a màggal, sëñ Hamidou, ak kër goo mën a bokk.
Retour.
Kër goo mën a bokk rek. Ndax retouru sëñ Touba tax ñun ñu texe. Retouru Sëriñ Touba tax tey ñu murit siggi. Bu sëñ bi desoon ci géej gi dara du nu jar. Murit sax mooy raaf daf li du amati. Kon retour bee waral lépp, retour bi lay màggal. Kon le 30 kuy murit ak foo nekk war nga koo màggal. Ndax moom retour bi ñibbi si sëñ Touba la borom Daaru Salaam jàpp muy bisam. Ndax ca la dajawaat ak moom defal ko ngan gu réy gi. Waaye itam borom Daaru Salaam dégg naa sëñ Touba wax ni dénkaane koo wóolu, maye ko la neex, jaay ko am njëg. Daal ni li ma doon dénkaane dénk naa ko Cerno, dama koo wóolu. Li ma doon jaay Ibra Fall jënd na ko, daa am njëg. Waaye li ma doon maye may naa ko borom Daaru Salaam, dama koo bëgg. Borom Daaru Salaam it sëñ Tuubaa moo ni ko koy songool na nga ko xool, ndax koy bëreel du yow yaay bëre, man maay dugg ci yeeli kooku daan ko. Kon koy songool na nga ko xool, ndax yow dootoo bëre, maay bëre ci sa place. Bi mu ko móolalee móol yooyu, sëriñ bi dani ko sunu borom namoon naa wàcce tawat ju réy ci yow, tawat joo xam ne bala daloon képp ku la sopp dina am lu ko naqari, te dalaa waroon a génne àdduna. Waaye móol yi nga ma móolal tax na dinañ dolliwaat sa dund, nga yàgg fi lool. Loolu sëñ Tuubaa defal na ko borom Daaru Salaam. Waaye borom Daaru Salaam ba tey diggam ak sëriñ Tuubaa, bi mu ñëwee fekk sëñ Tuubaa ci tukki bi, sëriñ Tuubaa dani ko lal bii yenant bi alayhi salaatu wasalaam moo ci toogoon di wax ak man. Yenant bi moo ma xamal sëg ñëw sax ma toog fii di la xaar. Seex Anta mu ne ko Mbàkke, Mu ne ko yanant bi dénk na ma ñaar sama digg ak moom, dénk na ma ñaar sama digg ak yow. Nee na moom yanant bi naa ko téyel zaahiram, man Sëñ Tuubaa, te moom yanant bi mu téyel ma sama baatin. Waaye yow Seex Anta yaa may téyel sama zaahir, ma téyel la sa baatin. Kon baatinu maam Seex Anta Sëñ Tuubaa ko gàtt. Li koy firndeel, gis nga diggam ak Blaise Diagne. Bi nga xamee ne Blaise Diagne defal na Sëñ Tuubaa liggéey, ndax indil na ko ndox, indil na ko plume, indil na ko encre, Sëñ Tuubaa ñaanal na ko, falu na, nekk na premier député noir. Bi mu waree yàqule, war a ñàkk, maam Cheikh Anta la am lanteel ci loo xam ni appartenance politique rek la nanguwul ci moom, ngir lu mu kóllërante ak Galandou Diouf, attaqué ko tribunal. Bi ñu demee mu ni damay tëj maam Cheikh Anta 10 ans Ségou Mali. Moo waral nattoo di kerkeraan, Sëñ Moussa Ka bind ko pour defal taalibe yi. Waaye Sëñ Tuubaa noonu na ko lu ma dal ci metti dina di nga ci mus, ndax dama laa bëgg, lu ma dal dina la dal. Loolu mooy déplacement maam Cheikh Anta. Sëriñ Tuubaa ci boppam junjoon na ko dem ko, waaye bi nga xamee ne Blaise Diagne wax na loolu, maam Cheikh Anta dani 10 at la ni damay tëj, waaye 10 at ama dese ci àdduna. Sëñ Tuubaa waxoon na ma sama dund, waaye moom du ko fekke de. Daal di yónnee benn nitaalam. Fi mu ne maam Cheikh Anta, nit ñi dañuy topp alal jeeg barke bi, fekk wilaaya jeeg baatin bi gën a garaaw.
Mu gën a garaaw.
Photoom la jël rek, bind ci ay aaya, tifli ca, jox ko kenn ci taalibe yi ni ko taal leen ko te saxaar si ngeen moytu ko. Blaise Diagne dina xam ne du ma moroomam, mbërum Sëñ Tuubaa la. Moo tax Sëñ Moussa Ka ni mbërum Sëñ Tuubaa mënee su koo daan, ma ngay takkee ndombaam fa pays diwaan. Blaise Diagne ci la tëdd guddi gént gaynde di ko fàdd. Ba mu xëyee la tiit, dem ñu seetal ko ni ko da nga tooñ wàllu bu am doole ci nguuru sunu borom gi, boo tuubiwul da ngay dee. Ba muy egg Ségou jotut a gisanteeg sëñ bi, avant muy àgg fekk na tawat ji dal na ko. Bi mu ñibbisee la faatu en 1934, mu ngi fii Soumbédioune. Waaye maam Cheikh Anta da nga ciy jànge tam wóolu Sëñ Tuubaa gëm. Xoola bi mu demee 1928 ci ma la wax aj Màkka le 7 mars 1928, ànd ak sëñ Ibrahima Dia, ànd ak sëñ Tàkko Mbàkke, ànd ak sëñ Mawlaaye Bousso, ànd ak sëñ Mbàkke Bousso, ànd ak sëñ Modou Fall Diop, ànd ak seen doom ja Cheikh Mouhamadoul Fadilu, dégg nga, ànd ak ñamu àndal ñëpp, sëñ Mayoro Fall ak ñoom ñëpp ñu ànd, sëñ Ahmadou Ndiaye ma sëñ Ahmadou Ndiaye Diop, ñoom ñëpp ñu ànd, sëñ Mayoro Fall. Bi ñu demee daa fekk ñuy réfectionné di defaraat pavillon bi tiim yanant bi alayhi salaatu wasalaam ci Madinatul Munawwara. Mu ni lépp lu tiimoon yanant bi, bu ñu ko fi jëlee sëñ Touba la war a tiim, nañ ma xaymaal lu muy jar ma yóbbu ko Touba. Loolu la ñu tiimale sëñ Touba.
Ndeysaan.
Li tiimoon yanant bi moo ko jënd. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko yaa fa pavillon ba fa Rasulullaay yut sëñ Touba damul wallaahi.
Amul wallaahi.
Kon maam Cheikh Anta dañ ci jànge tam wóolu sëñ Touba. Dafa mës a war otoom, chauffeur bi di ko dawalal, commandant bu ñëw, commandant Négri Colerte romb leen, doublé maam Cheikh Anta dem. Mu ni chauffeur bi waaw kii ma raw nag? Mu ni ko ah, commandant bi la dalaa gën marque oto de, oto bi mu war nag moo gën a riche ci àdduna fi mu ne, moo tax mu raw la. Mu ne ah, kon fi ne bu ko kilifaam woowoon, sama kilifa woo ma, mooy njëkk a àgg ci kilifaam. Bu ko gouverneur tubaab bi woowoon, man sëñ Tuubaa woo ma. Mu ne ko waaw, moo leen njëkk a àgg ndax otoom daa gën sa oto. Maam Cheikh Anta ni ko loolu warul, ndax sëñ Tuubaa rek a mat a liggéeyal, moo mat a wuy ci. Kon nañ wàcc ma jënd ci 12 ci oto bi mu waroon noonu. Bi ñu wàccee mu jënd ci marque boobu 12 oto, 12. Daal ni li ma ci jublu mooy bu ma sëñ Tuubaa woowee, moom kilifaam woo ko, ma njëkk a àgg sama kilifa, te man dinaa mën a doxal sama kilifa fukki soxla ak ñaar, ndax fukki oto ak ñaar laa yor. Bu ne benn chauffeur mën na cee war dem doxal sëñ Tuubaa, te moom benn soxla lay mën a dox ci oto.
Dëgg la.
Kon kooku mooy ku gisoon sëñ Tuubaa ci lépp, bëgg ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa noonu na ko li ñuy coow ci maam Cheikh Anta lépp nekkagul dara, ëllëg la ñuy gis mbiram.
Waaw.
Baa xam ngeen loolu. Dafa am ci bi muy tuut tànk, topp gi mu toppoon sëñ Tuubaa, topp gi ëpp lool, xam fu sëñ Tuubaa génn ma koy sant, bëgg ko lool, mu jaral ko lu ne. Bis am ñu koy woo di ko yedd, daan ko ni nga toppee sa mag ji ëpp na, sa doomu baay rek la nag. Waaw, yow sa ndey daal liggéey fii nag, waroo toppee nii sa doomu baay. Mu ni bàyyi leen ma, moom jaral na ma. Fekk sëñ baa ngi taxaw ci ginnaaw di leen xaar ci ginnaaw tóokóor gi. Mu ngi yoreloon, mu ngi toppoon ci ginnaaw fasu sëñ bi, jàpp ci genn. Mais biñ ko waxee loolu ba mu dellusi ci sëñ Tuubaa, sëñ bi ni ko luñ doon wax ci man? Mu ne ko dañoo wax ni ni ma la toppee ëpp na, ndax sama doom baay nga. Sëñ Tuubaa ni ko loolu leen tontu? Mu ni dama leen a wax ni leen jaral nga ma. Sëñ bi ni ko leneen loo tontu woon lu dul lool, tey la ñuy tàqali ko maag yow. Waaye comme yaa ni jaral naa la, dinaa la teral ba ñëpp xam ne jaral naa la. Li ci des nag ma denc ko ba ëllëg.
Dëgg la.
Moo tax li ñuy coow lépp mooy li feeñ fi, waaye ëllëg
la desay gën a yaatu. Xam nga Seexul Xadim dafa wax ne ko maa ngi félicité sëñ Amidoune moom sëñ Sidi moom sëñ Amidoune ci Livre bi mu def barki démb ci Radisson, wax dundu sëñ Gaawaan, andi archive yi ak lettres yi. Keroog njabootu sëñ Gaawaan gi ëpp ñëw nañ ci jotaay ba. Sëñ Tuubaa dana seex xamul lim ma toppe, man xawma li ma ko bëggee. Ndax ba muy topp sëñ Tuubaa amagul xel mu tranquille mu mën a topp nit. 18 ans ci la nit di commencé majeur. Moom ci la yilifub dëkk.
Dëgg la de.
Bu doon ci politique, dañ naan moom la njëkk a investir. Bi sëñ Tuubaa di décentraliser.
Dëgg la.
Cheikh la njëkk a investir.
Dëgg la.
Waa ndax nit di nga ko investir à l'âge de 18 ans te noppi woo ci moom?
Wallaay ndeysaan.
18 at nga investir nit, sëñ ma ndaw, jox ko 90 taalibe ak juróom-ñeent, ne ko boole ci sa bopp muy 100. Woo soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko demal wéttali ko ndax tout tànk la, at yi bareegul. Booba sëñ bi noppi na ci moom. Moo tax li sëñ Ablaye wax lu garaaw la. Xam-xam ba moo fees ba bëggi sëñ bi muur ko.
Te kat mas naa sëñ Tuubaa mas naa am ay gan yu ko bett. Fekk boobu réew mi jafe lool. Gan yi bàyyi ko gànnaar di ay naar. Di dañuy seet, dañuy càmbari ji barkeb sëñ Tuubaa bett ko. Bi ñëwee boobu am ndawal jafe na. Sëñ bi am ci jaaxle lool. Maam Cheikh Anta moo dugg ci néegu maam Anta Ndiaye Mbàkke, génne fa benn fital bu mu dencoon, boo xam dañ koo sóobee as lëf ci wurus. Ànd ak ko ñuy wax sëñ Coonka. Dem Kayel jënd ko, weccee ko ci aw yëkk. Wommat yëkk wi. Dikk toppatoo ko, jox ko sëñ Tuubaa. Sëriñ bi def ko ay seel, ñu lakk ko. Mu teral ci ay ganam. Keroog sëñ bi daa bég ba jël deru yëkk wi, lal ko, ni ko kaay taxaw ci kaw der.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Anta taxaw ci, mu ne ko nii nga féetee kaw deru yëkk wi, di nga ko féetee koo bokkal jamono.